Bi ba tey Maam Limaamu Laay lañu teg, bàyyiwuñu benn kilifa, te lu ñaaw lañ ciy wax. Yunus, ki ñuy wax Yunus ak Alpha ak Bébé Rassa, ñooñu noonu tey nit koo xam ne liggéeyul, xëyul, gontul, nga tëjul sa hôtel ñu lay financé, ak Ahmed Lo ak ki nga xamante ne tey Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo la jox tey sa bourse bi nga yor nii tey, nga taxaw tey di diingat Serigne Touba. Tey loolu la ñu bëgg mu jeex. Ñu ngi koy wax nag autorité Sénégal, bu ñu jeexalul lii, ah, ñu nag ñoom dinañ ko dem te du ñu bàyyi nag. Omar Sall ak ñoom ñëpp bàyyiwuñu benn wahabis. Ñun nag terewuñ leen li ñuy dund, nañu jaamu li ñuy jaamu, ñun tamit ñu bàyyi lu ñu gëm, nañ ñu bàyyi lu ñu gëm. Mayetuñu kenn muy taxaw di sax Serigne Touba wala Alaaji Malick wala Maam Limaamu Laay, mayetuñ ko kenn. Képp ku ñu gisati, képp ku ñu gisati nga taf suñuy kilifa, ñun dinañu jubali ba sa kër. Lii billaahi wal kitaab, képp ku tafati xam ne yéen ñoom nag ñu ngi bitim réew, mais ñoom seeni waajur ñu ngi fii, ku ci nekk nag xam nañu fi nga dëkk. Lii moo amoon li ma ciy wax. May gërëm tey sëñ Mountakha bu sëñ Modou Habib, di gërëm tey kilifa yi nekk Touba yëpp yi ma woo. Lii ngeen bëggoon defal naa leen ko, parce que lii nii ma def nii am na ñu ko gënoon a mën a def. Ma koy ñaan nag yéen ñi nga xamante ne yéen a jàng ne yéen ay topp mbiru Serigne Touba, dam leen di ñaan ngeen arrêté di bàyyi di dugg ci live wahabis yi, surtout loolu. Maa ngi gërëm ñoom Wade ak groupe bu l'islam bi yëpp.
Ak abonné bi ñuy
ak waaw, ñëpp ñuy abonné si ñoom. Lii nag moom déclaration la, dañ koy déclarer pour beneen yoon. Bu ñu gisatee suba suba par benn kër la ñuy dem fajal ko suñu bopp, ah, dañ koy fajal suñu bopp. Jërëjëf.
Ñu bari ñu teew, suñ génnee noonu rek mën nañuy wax ne lu xew, ndax ku ko dégg da nga xam ne dara xew na. Jombul li xew, ñu bari mën nañ koo xam, waaye boo demee du ñàkk ay benn benn yoo xam ne buñ génnee dañuy laajante lu xew. Bëgg leen a fàttali li xew. Li xew moo daal mooy la daan xew rek, mooy tuuma joo xam ne saa buñ demee ba amuk dal dana am ay nit yoo xam ne ñooy jóg jëmaleeti ko ci ahlu sunna. Am nañ mbokk mu baax, nekk ab gëstukat bu mag ci sun réew mii, day faral di wax ne am na ay kuréel yu nekk ci suuf di liggéey yoo xam ne seen yitte mooy ak jaamaarloo na am ci diggante kuréel yi diine yi fi nekk, te buy am na am ci biir lislaam. Dafa mel ni ñooñu nag seenub liggéey jamono yu ne su demee ba bëgg a dal dañ koy xambaat. Ci ay at ci gannaaw dan daan xëy rek jekki-jekki gis ab journal bind wala ab télévision wax ñu ne santar bii di jàkka ji ak daara ji génne ay terroriste moo ko tax a jóg. Tuuma joojee di dem, ñuy xool ba mu yàgg ñu gis ne fii kat imaam yi fii xutba ak jàngalekat yi fii jàngale seeni wax nëbbu tuut, adduna bépp a ngi koy déglu, waxuma Sénégal waaye fépp a ngi koy déglu. Ñu ne fii kat kon ndeke ñu responsable ñoo fi nekk, li ñuy wax day mel ne amut. Ñu wëlbatiku xool gis ndongo yi fi génne, ñi bokk ci ñi ëpp jom ci réew mi ci liggéeyal seen diine ak seenum réew. Ñu ne kon tuuma jooju doxul, nañ seet leneen. Ñu dem ba jëmmi jamono mbooloo daje fi béréb, ñu ne ñoom kat ka leen jiite moo fi bindoon yéefarloo mboolem magi lislaam ak mboolem mag yi nekk ci réew mi. Ba ñu waxee loolu wax ko ci seenub télévision tasaare ko, fii laa leen tontu ci ab xutba ne leen loolu yi ñuy wax nañ ko indi. Li fekk ñi ngi dund nañ gëstu ci li ma bind, buñ ci gisee luy wax ne diw sàngam ab yéefar la, muy magum lislaam mu dëkk Sénégal wala mu dul mu dëkkul Sénégal, nañ ko indi fii. Su boobaa dinaa am courage su taxaw ci kaw mbooloo mi ne ah, lii kat maa ko waxoon waaye maa ngi koy weddi.
Ne leen nag may naa leen ñuy seet fii seenu dund di jeex, su jeexee na seeni doom ñëw, bu sët yi doom yi jeexee na sët yi ñëw. Boobaak léegi gisaguma ku ko indi. Li xew nag démb wala bëkk démb, noonu ñëpp noo jekki-jekki rek gisandoo ko noonu, xamuñu sax lu xew. Ay mbooloo yu jékki-jékki génn, nee nañ fii ci Pikine lañ nekk, am ku ca nekk kuñ xam, ñuy wax ne diw sàngam ak diw ak diw ak diw, boole ci sama tur, ñooy saaga kilifa yi, génne sama photo wane ba mu fés ak yeneeni photo lakk ci kanam nit ñi, won leen ne nii ñu def photo yi danañ leen ko def, xam nañ seeni kër fañ nekk, danañ fa dem, xam nañ nangam, xam nañ nangam. Jëmm ja doon wax ba mu daaneelee, ñeneen jëli parole, kenn ku nekk wax say wax loo xam ne lépp ba jeex ay menace la. Ah, loolu nag mbir la, mbir la ci mbir yi. Daanaka sun cell ju yàgg ak lu romb lu ne ñu ne dañuy bàyyi noonu mu jàll. Loolu bu yàggee am na lu muy indi loo xam ne day nuru ak yabeel. Waaye nag taxawaay bi ñuy taxaw te mu doon benn te du soppi ko bu soobee Yàlla, ndax manhaj la, mooy di dalal ndaw ñi. Bi loolu amee, yónnee nañ ma ay son yu bari yoo xam ne ay ndawi ahlu sunna ñoo koy waxante ci ay groupe, ñu ne nan jël photo yi seeni kilifa ñoom ña ko def, génn noonu itam def suñu vidéo lakk ko, saaga leen comme niñ saagaa suñuy kilifa. Ndax kat ñii doon lakk yewuñu ci lakk photo ak menacé, waaye àgg nañ ci saaga ba àgg ci sax ay waajur. Waaye son bu ma ci jot bu ne dama ne leen déedéet, loolu du yoon wi. Yéen seenub yar du yarub saaga kilifa, te kilifa ga ngay génn di lakk ab photoom moom deful dara, amaana kii koy tuddoo sax xamu ko. Kon kilifa ga bul lakk photoom, boo ko defee da nga ko tooñ, bul ko saaga, boo ko saaga da nga ko tooñ. Am na yeneen yoon yi ñuy jaar. Jëmm ja doon wax xamees na aw turam, ba mu waxee bay daaneel tudd na koo xam ne doomi kilifa la, wax na santam, waxu turam, wax turu baayam, ne ko kat kon yow sëñ diw, li nga ma doon def loo def naa ko. Kon loolu li nga ciy déggee mooy ñooña seenu jaaxle àgg na ci jël ay mercenaires moo leen dese léegi, ndax ña fa daje woon ñu ci ëpp ay mbër lañ ak ñu nekk ci làmb, ci niñ ma ko waxe. Su fekkee ci ñooña lañ mujje nag, ñoom la ñuy fay ñiy génn di wax wax yu mel noonu ak di ko jëfe. Jàpp naa ne mbir moom yi li ñu bari di wax ne dëkk bi amul yoon, man gëwma loolu, gëm naa ne dëkk bi am na yoon. Jëmm munta taxaw bëccëgum dara kam ñi di ko vidéo muy wax, mu tudd nit jaar ci turam, tuumaal ko ne dafa saaga kilifa yi gën a mag ci réew mi, tudd seeni tur, wëlbati ku génne photoom lakk ko, boole ko ak di ko saaga ci ñaari waajuram. Ñi xam la, xam kilifa gala yabal ak ndeyam ak baayam, ñu bàyyi ko muy jàll noonu. Loolu moom wax dëgg réew mi tolluwut nag foofu. Ndax kat su fekkoon ne kenn ci yéen ñii moo jóg def loolu yi ci mbedd, bu noppee jarul ñi koy porter plainte, procureur mooy ñëw jël si ko fi saa si. Su fekkee nag nun suñuy der àggagul foofu, suñuy tur itam xëy na yu woyof la, suñuy mbubb mbubb yu woyof la ba tey, waaye nag dana nattu yoon nag ba xam yoon niñ koy waxee daa am ci dëkk bi wala amu ci. Kon mbir mi foofu la toll, xutba bi lépp ci loolu la jëm. Cheikh Mor jazaahullahu xayran leeral na manhaj bi nga xam ne ahlu sunna ci la ñuy dox, muy aw yoon woo xam ne ci lañ jaar te fa suñu ko yéene wàcc, fas ci yéene dëgër itam nag. Suñuy dund ci la ñuy dund, suñuy wuy ji suñu borom it ci la ñuy ñaan suñu borom wuy ji ca suñu borom. Jaral nañu it nag lu nekk.
Amuñu fi àdduna it loo xam ne fonk nan ko ba mu àgg ci nin fonke alxuraan ak sunna. Suñ ñàkkee lépp dese ko, alhamdulillah, ñàkkunu dara. Waaye nag li ma koy waxee, su ci dara felloon, suñ nenoo yéena moom àdduna ak li ci biir it, dañ nuy nax, perte nan. Noo ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala mu saxal nu ci dëgg. Kon daal mbir mi foofu la toll, li ci war lépp insha Allah des na ko def. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Docteur Ahmed Lo moo dàq saaga ñëpp, moo dàq tooñ ñëpp. Ahmed Lo génnewul kenn ay groupe, bind na téeréem bii teg ko ci yoon, ay dongaam di ko défendre. Ahmed Lo bu yàggut bii mu mënee taxaw ci jëmmi boppam, ay nit taxaw maanaam di wax ci wàllum fiq, mu jékki-jékki maanaam détourné ko, jotewut ak waa toujours dara. Waaw, jékki-jékki maanaam di def ay sabotage yu kenn xamul lu mu doon. Ñii di saaga ñëpp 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 ci jëmmi boppam, ndax ay tijaan lan, ndax ay murid lan, ndax ay xaadir lan, ndax ay raayan lan, ñoom ñëpp ay wahabiyoona lan. Ñiy saaga kilifa yi yëpp ay wahabiyoona lan. Buñ waxee ñu naan jàmm ji, jàmm ji moom Sénégal la Yàlla bindee muy réewum jàmm, nit ñi bëgg jàmm. Waaye wahabi yoona moom réew mu mën a nekk kenn mënta tee fitna am fa, ay niti fitna lan. Sëriñ Sàmbu ñëpp xam nañ ko, xam nga keneen Jóob la dëkk, xam fii la taxaw saaga fi yoonu murid, saaga fi ñu baree bari. Alpha Ba fii la taxaw dal ci kaw Sëñ Babacar Sy ñu bari. Mor Gueye fii la taxaw saaga Sidi Cheikh Ahmadal Tidiane. Dum moom fii lan taxaw di tudd Cheikh Ahmadal Tidiane, di wax lu kenn xamul nu mu tudd, di tudd ay kilifa, di wax ay salbe ndoom ak lu leen neex wax. Sëñ Muntaxa mi gis naan ko digganteem ak sëñ Muntaxa, sëñ Sidi Maxtaar, bu yàggul ñu naan waxkatu njoxam nga. Bis bu seet wahabi yoone yi taxaw fii di saaga. Ñii ñuy wax naan ay ñi ànd ak Sonko, ñii nangam ak nangam, gis nga ñii ba ñuy saaga Sonko ñëwagut. Dégg nga, ñëpp dégg nañ leen daa wax, nit ñi xam ko, waxante leen dëgg. Fitna ji fi am, wahabi yoone yi ñoo ko fi indi. Te ñu nii ñuy doxale moom ay niti fitna dong la. Ay maam góor njaay, gis ngeen ko bu yàggut, moo laayeen yi bari na fi. Yëruwun, réew nan, xamadi nan, ñàkk nañ ab teggin. Waaw, loolu man di wax bu ñëwee ci réew mi di layam layam, yor xalimaam gu bon. Des bi ci des mu naan loolu, mu naan ay yoon ak nangam ak nangam. Bu fekkee am na kenn kon war a teg ci yoon, ñoom ñooñu la, ñoom ñooñu di tooñ, di def seen njeexum yi, nan bàyyi seen nappaate yi naan ay yoon ak nangam ak nangam. Li ñuy def nit ñi xam nañ ko, nit ñi xam nañ ko bu baax. Omar Sall bu yëggul fii lan la fi wax ci Sidi Ahmad al Tidiane, wax ko ci doomam, wax ko ci sëñ Touba ak maam Cheikh Rafal, ba léegi Omar Sall ngi taxawaalu. Lii leen xele yi ndaw yooyu di wax noonu, lii leen xele yi ndaw yooyu, xele yooyu di wax, ay ñoom bébé raste ñooñu di saaga ak ay ñoom ñëpp di saaga, ñoom ñëpp ay wahabi yoona la, ñoom ñu ñëpp ay wahabi yoona la. Na leen waxante dëgg, di caaxaan di napp nit ñi naan ay yoon ak ay nangam ak nangam. Li ñuy def ñoom xam nañ ko. Bu ko defee ñu jéem a njëkkantu nit ñi naan ay nangam ak nangam. Xam nañ bu baax na njaaxum yeeg musiba yii di am yépp ñoom ñoo ko formé ci xale yi. Waaw, lii violence bii ci jëmi boppam, si sëñ Ibrahima, ay nit mënoo nekk di leen wax ay xubureen, di leen wax ahlul ahwa, di leen wax ahlul bidda. Dégg nga bi wax naa ñun ahlu sunna yi nangam ak nangam. Nit ki bu baaxee dem jàng wala mu am tuuti ci xam-xam ñëw fekk ay nit, war naa mën a jël loola tisaare ko ci biir ga. Waaye jël ay nit maanaam di leen yéefarloo, jël ay nit di leen ŋàññi, jël nit naan ñi amuñu diine, leen lu nekk teg ko ci seen kaw. Su ko defee ñooñu jóg am lu leen naqari di ko wax, ngay njëkkantu naan ay dana dem ci yoon rek, dana dem ci nangam ak nangam. Luñ ko waxal ñoom wahabi yoone yi lan, ñoom ñoo taal adduna bépp, ay niti fitna lan, du nit ñu baax. Seen ay rëy na lool te bari. Boo waxee ñuy ngan ngan lu mel ne mbooloo ak nangam ak nangam, jën fitna moo fi am. Yow ñu matul juróomi nit, matul ñu ñetti nit taxaw fii di fontoon nit ñi. Ah, moom bu fekkee ne am na ñenn ñun war a teg ci yoon, ñoom ñii leen war a teg ci yoon.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa Alaqsa ñu ngi leen di siyaare waat bu baax, di siyaare sama sëriñ bi tedd ki, siyaare Pape Omar mi fekk ci bunt bi. Waaw maam, xam naa nag Ahmed Lo moom loo mën a wax ci moom it moom Daanaka mu xale yi saaga ñooyam rek, xëy na daa weesu saaga, xëy na ngir ay atam mataytu ko yooyu. Te am na mbir yoo xam ne moom daanaka di ko def dalay waye di rek, waaye moom lim tollool moom man jàpp naa ne mi ngi koy def. Te man jàpp naa ni lii xale yi di def li ci ëpp moom moo nekk ci ginnaaw rek. Waaw, donte li muy wax ci kaw ak li muy wax ci suuf bokkul. Ndax bu yàggut dong am na ci maanaam post Facebook am luñ fi yónnee woon, luñ fi doon kii tasaare fii nii, man ba ma jot ci fii ci alxaqu saabitun, yaakaar naa xaw nañ cee def benn kii sax discuter bu xaw a ndaw, waaye comme koor gi la woon moo tax nit ñi moom daanaka yooyu moom koor gi dañ koy tàyyi. Xanaa ay Mouhamed Galaye Ndiaye ak ay suñ Pam Mouhamed Ndiaye al imam ak ñëpp ñu ci bare bari doon nañ ci indi ay commentaire. Waaye wax dëgg Yàlla loolu mu wax noonu ci benn kii rek bu amoon xadiya buñ doon wax fii ni benn xawma ci kenn ci borom xam-xam yi Arabie Saoudite da doon xalaata ber ngiram, maa mu tontu ca loo xam ni dama ne ber ngir moom bu dee ci wàllu lislaam moom munta nekk, xanaa maanaam lu mel nii moom bu doon ci wàllu tasawuf daal nga xam ni moom daanaka ñoom moom lu ne moom accepté nañ ko, maanaam wax ci waxin yoo xam ni daal maanaam def ci texte boo xam ne wax dëgg daal texte provocation la ak tooñ. Te man loolu man texte am boobu ba ma ko gisee jàppoon naa ni moom loolu moom xëy na lu njëkk la muy lam bindoon ci taqdisul asxaas, da ngay xam da ngay jàpp ne loolu njuumte la woon lu fi jaaroon ba jàll la. Waaye moom mii Ahmed Lo moom wax dëgg Yàlla lu ko waaye waxal rek daanaka moom man nag àdduma ci ay violence, ay menaces ak ay nañ ko dem taal këram ak yooyu man àdduma ci. Waaw, en tout cas moom wax dëgg Yàlla ku war a seetaat boppam la. Waaw, loolu ngay wax naan maanaam mi ngi wax xale yi naan leen ñu génn ci groupe yi ak ñu def nangam, moom mii di leen ko digal de maanaam bàyyeegu ko, parce que mi ngi ci réseaux sociaux yi di xas. Waaw, di xas ay tariixa jàmbur wala boog di xas maanaam ay gëm-gëmi jàmbur. Lu wax dëgg Yàlla texte yooyu ma fi gis moom mu keroog mu ko fi doon dugal maanaam bokkut ak dara sax ak loolu nga xam ne maa moom lañ wax. Kuy wax waxi maanaam ber juróomeelu ngir nga jël mbir ma di ko yóbbu ci tasawuf, di wane lislaam moom lu sell la loo xam ni kenn mënu caa rax dara. Léegi nag bëgg waa tasawuf moom nga génne ko ci lislaam benn, ñaareel ba it ngay wane ni moom maanaam lu fa waay def rek moom dagan na fa. Waaw, ndax ñoom moom seeni mbir dañuy maanaam nanguwut critique, yooyu tooñ la daal. Te moom loolu da ko war a maytu. Yu mel noonu nag li fi xale yaa ngi koy gis di ko liir, maanaam li ñu nekk duñ ko bàyyi moom, même bu dee ne leen génn leen ci groupe yi duñ ci génn. Waaw, sëñ Fallou ñu ngi lay siyaare waat bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di siyaare ku tedd gi macha allah. Waaw, moom de doy na waar. Maa xam nga ñoom, c'est-à-dire problème bi mooy ñoom dañoo jàpp ne dañoo am ak problème nit ñi ci seen gëm-gëm. Ñoom fii bu ñu yemoon seen pas-pas rek jàpp ci Muhammad ibn Abdul Wahhab ak Ibnu Taymiya, maanaam jàngaleem di ko di maanaam te bañ cee boole tooñ, bañ a dal ci kaw kenn, Yàlla xam na ni kon ñëpp la ñuy amal jàmm, parce que loolu dérangé wut kenn. Maanaam ñoom noonu ñun ñu nekkee noonu nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne duñ tënku kenn ci waxi mag ñi, duñ tënk ci seen jàngale, duñ tënku ci tasawuf, duñ tënku ci loolu. Ñoom daal li nga xam ne moom la Muhammad ibn Abdul Wahhab trancé ak Ibnu Taymiya xëy na lenn ci lam gëmoon, ñoom loolu ci la ñuy dox. Loolu buñ ci yemoon rek bañ cee booleeg tooñ, maanaam jël tooñu Muhammad ibn Abdul Wahhab yi bàyyi fële, fitnaam yam daan doxee maanaam ñu jël ko teg fële, kon bu boobaa duñ am ak kenn problème. Ndax ñaata kuréel la fi dund maanaam te gëmuñ mag ñi, maanaam duñ tënku ci ñoom te kenn waxu leen dara. Seexa yaa ngi fi yor pas-pas boo xam ne xëy na am na ci lu bare bari loo xam ne wuute nañ ko ak ñoom, mais teewul doo leen dégg ñuy dal ci kaw kenn. Dañuy def seen taqiya sax, même buñ koy def it maanaam loolu ñu ne ñu woowee taqiya lañuy doxee. Bu ko defee boobaa doo am ak kenn problème. Mais bëgg nag yow maanaam pas-pasu jàmm nga ciy dugg di ci wax di ci wax lu ñaaw ba noppi te maanaam ku la ne boo ma ko waxatee nag danaa dal sa kaw, nga bëgg ne dañ lay menacer, damay dem ci yoon ak damay def nangam, dañoo xaw a doy waar. Li nga wax rek la, waaw, moom koy yéeme na moom.
Waaw, Cheikh Ibrahima, maa ngi lay siyaar. Réew mi chrétien yaa ngi fi, réew mi formation yaa ngi fi, réew mi ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ñoom diine ñoo ngi fi. Am na ñoo xam ne sax la ñuy woote nit ñi xam nañ ko, waaye teewuti nit ñi jàpp seen moor sax ñàmbur, maanaam di leeral seen diine, leeral ko ci reereen woo xam ne dana ànd ak xikma. Mais dëgg-dëgg ñoom wahabi yoon yi dañoo mën a tooñ, ay niti fitna la, nit ay lan. Te ñu ngi naan jàmm, maa ngi dee egg saa waay naan Ahmed Lo, ñoom daa mujjoon ne génn leen, ñoom Moussa Cissé dem ba ay Atoumane Samb dem ba alku ci biir groupe yi, amatuñ jàmm. Bu dullee fee kenn suqi, bu dullee fee kenn suqi, ñu dem ba amatuñ luñ dee ba gaa yi xam ne ñoom amatuñ ay lay, looloo leen génn groupe yi de. Waaye ba ñu soog a ñëw fii sëñ bi di bëgg a rey nit ñi ci wàllum kurus ak Ay sadduloog ay xam doog lu nekk ñu samp ko fi, dañoo dem ba mujj gi amatuñ jàmm. Loolu moo leen génne groupe bi.
Sëñ Fall, maa lay ziar baax. Li nga wax de, Sénégal de, Yàlla mooy Yàlla daa dogal muy réew jàmm rek, waaye kon dana demee neneen. Man nag ni ma gis mooy loo jëm boppam, docteur Lo jëm boppam moo jiite pom yi, moo jiite ñàkk jàmm gi. Te boo waxee mu yëg ci kaw min baram boobu naan day victime naan ay ñi daan jug ñooy jugateeg nangam nangam. Te barke alxuraanu karim nit ñi doy leenu ngont. Billaahi, c'est-à-dire dafa am yoo xamante ne si ak jéem a di jéem a xongali ba rek teew yaay tooñ. Réew mi xam nga ne nit tasawuf fépp fu nu buure ab wahabit du fi des, doy ñu leenum ngont. Léegi ngay taxaw ci min bari di leen xasaka di tiw di leen xas nangam nangam, bu na waxee nga naan ay nañ wut jàmm ak nangam nangam, tey wutoo jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ Ibrahim, ñu ngi lay nuyu di la Jaara. Waaye li nga wax nii rek moo wér de. Wahabi ci boppam maanaam moom moo lëkkaloog provocation. Xam nga jàmm ak dëkkandoo ci jàmm dafa mën am fu dëkk amut. Waaw, loolu moo am. Bu yàggul rek ci ziar général bi lan la Mor Gueye wax ak Atoumane Samb, ñoom ñaar dal ci kaw sëñ boobu sant Kébé, Pape Makhtar Kébé, sëñ Pape Makhtar Kébé dal ci kawam wax ko ay wax yu ñàkk teggin. Xam nga yu mel noonu bu dee am ba pare ñu naan jàmm na am, loolu wax dëgg Yàlla mënta nekk. Waaw, mënta ne, waaw, day jafe lool. Maanaam jëmi wahabisme ci boppam moo fondé ko ci kaw provocation ak maanaam dindi manhaj pour samp seen manhaj. Maanaam ñoom seen manhaj dañ koy samp chaque jour ci attaque beneen manhaj bu fi nekk. Buñ ko waxul ci kaw danañ ko wax ci suuf. Waaw, ñoom daal fu fitna amee rek cosaan li lépp ci ñoom la. Ndax docteur Ahmad Lo moom ngay wax noonu fi mu ne maanaam dafay def ay njaaxum yu bare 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 bare. Téere boobu mu bind nanguwu cee dellu ginnaaw benn yoon. Loolu it wax dëgg Yàlla bu ñu waxee, bu ñu bëggee waxee maanaam moom mi ngi dox ci jàmm, loolu it wax dëgg Yàlla waxi ci la rek, doxul ci jàmm. Ndax téere bi mi ngi fi, téere bi ay saaga ci nekk. Kon bu fekkee lu mel ni am na, mooy ay nit ñoo xam ne nii mën nañ leen jàpp ay profane, dem ba commencé nag di dugg ci coow li, di ci participer comme ñoom moom bu ñu réagir nañ mën a réagir noonu la ñu réagir. Waaw, xëy na ba ci borom xam-xam yi nekkoon sax boobu dañu daan débat ci xam-xam, waaye dañoo ba yàgg nag profane yi dugg ci jée day am, ndax ñoom moom dañuy seen doole la ñuy jëfandikoo ak ay saaga. Waaw, loolu yëpp nag li ko jur mooy manhaj bi ñëw di attaqué ay pas-pasu jàmbur ba ay nit di révolté di fay. Sëñ Sidi, ñu ngi lay nuyu baax. Man de ba ma ko déggee laa xam ne ñoom moom xalaa kulli xaal boo ko toppee ba ci biir rek mbir boo fa muy jógee ci ñoom lay doon. Ndax loolu li nga wax ci TikTok bi xam nga ni doy na waar lool. Ñu nekk ci ay TikTok di def ay live, di dajji ay xaatimatul munaajaat, di dal ci kaw ay xaari ñes, xam nga ni loolu ñaaw na trop. Te nag li ñuy wax ramet ni bi daay xeewaan sallat lañ ko dañ koy def. Maanaam dañ lay tooñ ba pare wëlbati tooñ nga di victimiser wu. Xam nga di Ahmad Lo boo ko déggee ci audio boobu day mel ni dañoo teg fitna ci kawam, fekk moom mooy bopp fitna bi. Fitna ci bopp moom mooy bopp fitna. Téeréem boobu mu dugal ci biir réew mi, sëñ bi, njaaxum yi mu indi ci réew mi lépp moom rek, lépp moom. Waaye daal xam naa ni wahab yi moom mboolem kuréel yi ñoo ci gën a yées, ndax bu dee yeneen kuréel yi sax xëy na am nañ ay mbir yu doy waar yu nekk seen biir, waaye ñoom duñu provoqué yenn provocation. Waaye ñoom seen manhaj bi dañ ko tabax ci tooñ ak di attaqué ay nit rek. Loolu day mel ni li fekk ñi ngi dund daal, maanaam moom loolu dañ koy dañuy taxaw moom rek, attaqué ay mutasawwif ak fekk ay kilifa yi diine ñu leen di critiquer. Loolu daal maanaam mooy seen mbir. Moo tax fitna boo amee rek daanaka ñaari boo ko toppee ba dëgg ba ci biir rek da ngay gis ñoom maanaam ñooy sabab ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa groupe, maa ngi leen di ziar bu wér. Waaw, gars yi de xamee woon naa ne TikTok bi ak moom nii moom daanaka ñoom seen combat bu nii la moom. Daanaka ay saaga ak yooyu, daanaka ñoom boo yégee bu wax moom dañ lay wàccee. Mais nag da nga leen koy accepter parce que kenn ku nekk fa nga toll. Te boo xoolee ñoom seen xeex bi mooy gën a def parce que ñii boo leen wax si xam-xam ñoom duñ la wuyu, dañuy wax seen wax daw dugg fee génn fee.
Comme niñ ko yàggee defee rek. Mais lii moom da ngay gis ne buñ ko defee jël seen photo wala ñu fa taf seen photo mbokk, da ngay gis ñoom ñu tiit commencé dugg si live bi naan di commencé di justifié wu naan defuma dara. Nga xam ne lii mi ngi def effet. Te gis nga sax maanaam preuve bi gën a palpable mooy que gis nga Ahmed Lo génn na wax, te moom gis nga borom xam def nañ fi ay silsila ku ne woote débat faalewu si kenn. Kon li suffit que ñu jël photom taal ko rek wax si lool rek mu commencé génn ba si ab defe ko sax si xutba ñu xutba bari war a julli mu toog def yooyu, nga xam ne kon ñii tiit nañ, kon nga xam ne kon ñii dofuñu, dañuy dof doflu rek. Parce que dañ fi nekk di wax wax yoo xamante ne da ngay jàpp ne ñii moom mën nañoo tukkal àdduna si benn bis, wax wax yu doy waar di ñoo xam ne yow sa xel mus sa xalaat ne nit ñeme naa wax si ñoom leneen lu baax. Ñu jël leen minimiser leen di leen xeeb ba nga xam ne yow sax daanaka yow da ngay tiit sa bopp sax, ndax da nga naan kii nii di wax lii sama sëriñ bii de, kii moo xam naa bis ma jàkkoon ak moom daf may rey. Daanaka dañoo xorom wallahi. Ah, jar nañoo tiital de wax dëgg fa Yàlla, parce que ñii nii parce que dañoo sonn, parce que nit ñi war a xam rawatina waa groupe bi wax nañ fi ba sonn, nekk fii di débat di wax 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 nangam ba sonn recadré nangam, mais gis nga ñoom lijjantiwuñ yooyu, ñi ngi continuer rek di gën a yàq, ñi ngi continuer di gën a yàq. Te ins bii nag ñi ngi commencé fi mu toll nii forme bi ñu jël ñoom ñii nii ñi ñoom ñu ndaw ñi mooy jël nit minimiser ko, taaj ko, wax si moom, yàq deram, ba sax dangay gis nit ñi di ñem am fitu saaga saaga sëriñ laa la wax de. Léegi gars yi ñi ngi koy def, nga xam ne kon ñii seen mentalité fi mu toll léegi mooy nit ñi moom dañ fi war a jógee rek. Te gis nga loolu lañ wax sax, dañuy gis commentaire ñu naan incha allah mun ne rek tariixa yi dana fi jógee, nga xam ne ñii seen combat loolu la. Mais ñun nag dañ fee nekk, Yàlla daa dogal moom xawma lan la, mais Sénégal rawatina mutasawwifoon ñoom dañoo baax lool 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 ba nga xamante ni gis nga problème bi sax ñu ngi gis nit ñi de commencé di leen yërëm naan waa waroo leen def li yàq la, parce que ñoom duñ dañuy gaaw fàtte, duñ gaaw fàtte li nga xam ne xoola kii seen docteur boobu nga xam ne moom nee na master la am, kooku wax lu wax yu doy waar yi nga xamante ni loolu la jaroon na marche bi, loolu la jaroon na marche bi. Mais nag gars yi defuñ loolu, dañ koo toléré wax ñenn ñi dogal ko ngànt, ñenn ñi wax fi, mais ba léegi kon mi wax de, mi kon di wax. Ñenn ñi tamit ku si wax dara ba nga yaakaar ne, ku si wax dara ba nga yaakaar ne bàyyi na rek, fekk ne mi ngi gën a pire. Doy na waar. Waaw, Sénégal moom xaw ma pays de la teranga xaw ma, mais ñii rythme bi ñu nekk biñ ko wàccul moom ci fitna la réew mi jëm, ci fitna la jëm. Parce que ñoom da ngay déglu seen wax yi, da ngay déglu seen wax yi, violent gim violent, maanaam ay la maanaam gis nga boo leen doon déglu ngay bàyyi xel seen xale yi, maanaam mentalité yi ñu yor, nga xam ne ñii moom bu ñu yoroon tëral rey la ko sax, tiire la ko du dara. Wallaay jara bàyyi xel la, parce que da ngay dem mën a ñii sax est-ce que duñ dugg si jàkk yi explosé ay bopp, mais lu ne étape la, peut-être loolu daa ñëwagul rek. Parce que ñoom maanaam loolu moom gëm naa ne ñoom ay jihaad lañ ko jàppee, ay jihaad lañ ko jàppee. Parce que gis nga benn kilifa bu faatoo li ñuy wax, boo demee sa rob ba sax wala danga naam seen bii seen mbokk ku si dem si rob wala dara sax nga gis dañ lay commencé attaqué. Nga xam ne ñoom maanaam waxuñ ci ay yëf bu ñu jàppee woon ay yëf sax moom tane na, parce que yëfar yi may na leen jàpp, mais ñoom li ñu jàppee moom moo raw ay yëf moom.